Ñoo ngi leen nuyu di leen Abla
Vidéo bi dana taay sax dana.
Ñoo ngi sant mbokk taalibe yëpp ñi ñu àndal liggéey bu rafet bi, liggéey bu wala direct jekk bi, liggéey boo xam ne jaar na ci képp koo xamante ni waaw. Di sant président section yëpp. Kon li ñu sant président section yi mooy danañ lim section bu nekk li mu joxe. Kon buñ limee, bu tuddee section bu nekk la mu joxe rek, danañ tudd njiitu section booba, waaye ci biir turu njiit loolu rek ci santaale mboolem section yi ñu bokk liggéey yëpp. Kon ñu tàmbalee ko ci section Touba ci njiital Sëriñ Xaadim Jaxate, mu yóbbaale cant yëpp ci waa Touba yëpp. Am nañ 1 064 000, 1 064 000 section Touba am nañ ko ci njiital Sëriñ Xaadim Jaxate. Section ci njiital Sëriñ Mountakha Sow am nañ 440 500, 440 500. Section Ndakaaru am nañ ko ci njiital Sëriñ Mountakha Sow. Kon Sëriñ Mountakha, cant waa Ndakaaru yow yaa koy yóbbaale. Section Njaareem wala section Thiès ci njiital Soxna Awa Cissé am nañ 190 000. Soxna Awa, suñu cant ñu ngi la koy yóbbante ci section Thiès bi yëpp, section Thiès bi yëpp. Section Njaareem, section Njaareem ci njiital Sëriñ Ilimaan Gueye. Sëriñ Ilimaan, cant waa Njaareem yëpp yaa koy yóbbaale. Ñoom it am nañ 135 000. Section Mbour ci njiital Sëriñ Bassirou Diop, mu yóbbaale cant gépp, am nañ 200 650 000, 200 650 000. Section Diaspora ci njiital Sëriñ Sidi Cissé, mu yóbbaale cant gépp, am nañ 696 000. Section Daaru Minam Saloum ci njiital Sëriñ Mountakha Sylla, mu yóbbaale cant gi, am nañ 150 000. Section Touba Mboul ci njiital Sëriñ Ibrahima Ndiaye am nañ 130 000, mu yóbbaale cant gi. Section Ross Béthio ci njiital Soxna Dior Ndiaye am nañ 133 000, Soxna Dior nga yóbbaale cant gi. Section Bignona ci njiital Sëriñ Ibrahima Diop am nañ 400 000, Sëriñ Ibrahima nga yóbbaale cant gi ci mboolem mbokk yi. Ñi nga xam ne ci bis bi lan daan joxe seen fiar, biñ ko totalee joxe nañ 86 000. Kon lépp lépp nekkoon 3 625 150 francs. Ci gàttal rek, jébbale nañ 3 millions yi ni ñu ko baaxoo defee, siyaare 115 000 francs yi ci njabootu Sëriñ Muntaxa gi fi nekkoon ak waa daara ji. Mu des fond de caisse, ñoom ñu fere ci bis bi, fere total bi 156 150 mooy fere total bi ci bis bi. Ñu dese fond de caisse 900 000. Kon loolu lañ fi jotoon a dajale tey. Li ci des ñu jox kàddu gi rek ku mel ne Sëriñ Xaadim Jaxate wala Sëriñ Abdoulaye Ndiaye, ñoom kenn ko am lu mu ciy joxe mu jox ko, ndax daa guddi te waxtu tamit jot na. Non, 20 minutes.
Damaa façon yéene man sama bopp ma wax ma ko ndax bañ ci. Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa daairatu tarbiyatu wa tarxib li kulli man yahtam bi xidmati Cheikhul Xadim, waa section Touba, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di leen sant cant goo xam ne dañoo waroon a jël parole ci bi ñuy jël parole tam nekkoon ci liggéey bi, muy góor ñi muy jigéen ñi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te xam ne seen taxawaay rafet na lool ci liggéey bi. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax te leen ñaan suñu borom dolli seen i xéewal bu baax a baax. Xam naa ni ko Sëñ Muntaxa waxee, comme lim na section yi, wax addiye ji, wax liñ siyaare, daanaka liñ ciy dolli du bari. Am na ay mbokki taalibe yoo xam ne nii comme que nee nañ jébbale nañ 3 millions, joxe siyaar 115 000 ci njabootu sëriñ bi ñu fi ñëwoon, def ci fere bis bi fanweeri junni, 156 150, fanweeri junni ak ñaar téeméer ak fanweer, def desal fond de caisse 920 000. Kon ak cant am. Kon loolu ñuy wax couvre-feu, ñun yëgun ko, mbaa taalibe yi ñoom bàyyiwuñ ko xel ci seenub liggéey. Maanaam am nañ yitte bu baax a baax a baax a baax ba jébbale nañ te laaluñu suñ fond de caisse. Am nañ yitte bu baax a baax it ba noppee it dolli nañ suñ fond de caisse, maanaam ful nañ ko, ndax su fekkonte ne fond de caisse bi mi ngi nekkoon ci 419 500.
Bi ñu liggéeyee ba noppi, fond de caisse bi delluwaat ci 900 000. Kon loolu ak cant la. Kon ñoo ngi siyaare mbokk yi bu baax a baax, di siyaare Sëriñ Abdou Lahad ci communication bi, di siyaare Sëriñ Bassirou Guèye mi nga xam ne moo nekk ci diggante le lépp lu ñu war a dugal wala lu ñu ko génne. Waaye di siyaare it nag Sëriñ Youssoufa Cissé ci liggéey bi ak yittewoo gum ko yittewoo ak bàyyi xel gum ko bàyyi xel ak yar ak teggin. Waaye nag duñu fàtte Sëriñ Modou Sylla mi nga xam ne bayiwul dara, lépp loo xam ne jàpp na ne mi ngi koy defal ci daayira bi ci Touba gi, ci section bi ñu nekk, yittee ma nga ca, muy guddi muy bëccëg, muy woote ba, muy liggéey ba, muy lépp loo xam ne nii dana boole mbooloo mi. Kon loolu it moom ñu ngi ko ci sant bu baax. Tey beral it soxna Khady Cissé ak cant gu mag, ndax njiit it metti na, noo ngi ko ci sant bu baax a baax, di ko sant bu baax a baax a baax a baax, te di ko ma ginnaaw ba ñu ko santee nag mu xam ne moom it lu mu am ci liggéey bi rek mbooloo mi ne ci ginnaawam ñoo ko may, maanaam du moom. Waaw, mbooloo mi ne ci ginnaaw ñoo ko may. Waaw, du moom, mbooloo mi ne ci ginnaaw ñoo ko may. Kon ñun ñi nga xam ne dañuy wax ne njiit nañ ko jàppee am natt, ndax ki nekk ci ginnaawam di joxe ngir Yàlla ba noppi di la nëbbutu te nangut a feeñ, kooku moom mooy njiit. Waaye ki nga xam ne nii maanaam li ñuy joxe ci soxol sa loxo lañ koy teg, na nga ko jàppee ab natt. Waaye Yàlla nañu Yàlla yombalal yan bi ba waxtu wu nekkit nii ñu ko amee ñu di ko amee. Xam naa ne mënumaa ñàkk bañ a sànni xeer, kon ñu xam ne moom section bi Touba moom ma nga waat ca kanam rek, di ci xaar sëñ Sidi Cissé mu topp ci gannaaw, wala Sëriñ Bassirou Ndiaye, ñu jéem a rek namu seen i jaaja, di siyaare soxna Awa Cissé, di siyaare soxna Dior Ndiaye, di siyaare Sëriñ Bassirou Diop, di siyaare Sëriñ Ibrahima Ndiaye Mbul, di siyaare it mbokki taalibe bi yëpp yi nga xam ne yittewoo nañ liggéey bi. La ca toppit mooy mbokkum taalibe moo xam ne jaayante na ci liggéey bi fii ci barab bi ñu nekk nii ci bi ñuy jébbale. Dañoo ragal, dañuy ragal ne ndax buñ tuddee turam dana gën, waaye jox nañu 300 000 yoo xam ne ni da ko barkeelu ci liggéey bi. Muy Cheikh Falkan joxe na 300 000 francs yoo xam ne ni da ko barkeeloo ci liggéey bi. Loolu yi nag wax dëgg Yàlla lu kawe njort la, dimbali nañu bu baax a baax. Waaw, te tey it ku fekkente ne dañoo dikk ba dikk ci daara ji di ko def ko fii ci daara ji, di ko fi jébbale, mu dikk teew si ci daara ji, mën naa am dafay gis ay santé yoo xam ne laaj na alal, moo tax mu yëkkati lim bu toll noonu teg ko ci. Kon kooku it wax dëgg Yàlla soññe na, xam na ne li mu fi gis laaj na alal, moo tax mu yëkkati enveloppe 300 000 jébbal ko daayira bi pour ñu barkeeloo ko ci liggéey bi. Kon sëñ Cheikh Fall Kane ñu ngi lay sant bu baax, ak ñi nga seqal sa liggéey ak sa entreprise, ñu ngi lay ñaanal sunu borom yokk ko, yëkkati ko mu gën a jëm kanam, ba sunu borom àggale ko foo xam ne nii séntuwuñ ko fa woon. Waaye mbokki taalibe yi ñi nga xam ne ñi fi def seen ñaq, muy dërëm muy ñaar dërëm, xeebuñ ko, yéemuñ ko. Ñun daal sant nañ bu baax, sant Serigne Touba, ndax liggéey bi àgg na foo xam ne nii foogiwuñ ko fa woon. Kon barkeb Serigne Mountakha wàllu nanu, barkeb Touba wàllu nanu, barkeb daara ji ñu ko doon defaree it wàllu nañu. Waaw, wàllu nañu bu baax a baax a baax. Xam naa Serigne Abdoulaye Ndiaye, bu ngeen gisee vidéo yi mu def ci daara ji ak ni mu ko médiatiser, ni ngeen xam ne noonu rek la liggéey bi demee. Kon mbokkum taalibe bi moom mu nga xam ne dafa jaayante ba joxe 60,000, mën naa am su teewutoon ci daara ji ba gis li xew ci milieu bi, loola du am. Kon loola it maanaam porte la boo xam ne ak dolliku la. Ñëpp daal xam ne ñi bokk ci daayira bi dañoo dolliku, waaye wàññikuwunu, dañoo dolliku bu baax a baax. Ndax ku amoon fond de caisse 419 500, nga dikk ne am naa fond de caisse 900, macha Allah, te jébale naa 3 millions, te siyaare naa 23,000, te it def naa sama frais bis 31,200. Kon loolu ak yokkute la. Ñoo ngi baalu xaq ñëpp, te di tey baal ñëpp, te di leen tey jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi, te di xamal ne kenn ku nekk amee na la cant goo xam ne dañ la faa war a fekk sant la, ndax liggéey bi ngay liggéeyal alxuraan. Alxuraan nag lu ci waay def lu nekk dañuy xam ne man amila saalihan fa li nafsihi, man amila saalihan fa li nafsihi, lu waay jëf boppam. Yàlla nañu Yàlla dimbalil boppam, gàttandul nu boppam, defal nu tawfiix ci barkeb Cheikh Mouhamadou Mountakha moom sëñ Bassirou. Ñoo ngi siyaare ñëpp, tey baalu dàq ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bi nga xamee ne ni ci ay xéewalam ci la matub jëf di amee, rawatina jëf ju rafet, jëf joo xamante ni ñu ngi ko doon tàmbali ay at. Ñu wax ne tey mooy ñaar fukkeelu jébbali ak juróom-ñaar, ñu ko doon waaj juróom benn weer ba agsi tey ci bis bi ñu def ko nañ ko daan defe, defin wu kawe njort, ndax bi muy tàmbali jàppoon nañ ne xew-xew jamono ak li nekk ci jamono xëy na daan na am benn gàllankoor ci liggéey bi, waaye subhaanahu wa taala ak gàttanu sëriñ bi niñ ko baaxoo waxee gàttanul ñu boppam ba fii ñu ci, waaye dañoo yokk nañ bu baax saahiran ak baatin. Kon sëriñ bi ci jàppal boppam.
Liñ ci xamal mooy def nañ fa lu ñu daawul def. Dañ daan yem ci penc ma mu yem ci ñun dong. Ren ñëw nañ fi nga xamante ni moo tax liggéey bi am, moo tax ñuy jëf, moo tax ñu daan woo mindi jullit yi ak taalibe yi ak képp kuy teew Sëriñ Seexul Xadim. Fii tax ñu la daan woo muy Daaru Tanzil gii. Ñëw nañ fi tey fekk ñu fi war a fekk ñëpp. Ñu bu baax ñu gën a gisal sa suñu bopp liggéey bi, gën a xamal suñu bopp liggéey bi. Kon li ñuy def mooy daara jaa ngi nii tëjuwut ci buntu kenn. Képp koo xam ne Seexul Xadim daal liggéeyal ko moo la ñor, bunt yi ubbeeku na. Fii nag mooy Daaru Tanzil di daara alquranul karim. Seexul Xadim waxoon ne li mu gën a bëgg ci ak dundam mooy dëkk Tuubaa di fi jàngale alquran. Xëy na suñu borom subhaanahu wa taala def ak dogal lam dogal ci moom mënu koo defal boppam, waaye na am na am Sëriñ Tuubaa mu ko fi wutu, mu ko fi nekkal ci loola, di Cheikh Mouhamadul Mountakha nekk ci Tuubaa gii, dëkk fi, yor fi daara ji toll nii, ñëw dëkk ak daara ji. Kon la Sëriñ Tuubaa ñaanoon, gëm nañ ne suñu borom nangoon na ko ci Sëriñ Mountakha. Kon lu ñu def mooy doole soññ bu baax a baax, te xam ne ñu ngi doog a tàmbali. Daanañu wax ne ci njaal bi nga 60,000 lu topp la, tey ñu dem ay millions, wante ay milliards la war a nekk, ay milliards la war a nekk. Tey gëm nañ ne dana agsi incha allah rabbi. Li ci kenn ku nekk ci ñun ak képp kuy dégg kàddu yi wala di seen di gis image yi, xamal ne tàllal nañ la loxo tey ñoo bokk liggéey bi. Di sant mbooleem ñi ñu ko bokkaloon ñëpp, muy président section yi nga xamante ni ci tàmbal Serigne Ndiaga Seck ak soxna Khady Cissé ci jigéen ñi, sëñ Xaadim Jaxate ci président section Touba, sëñ Elimane Gueye section Ndiarème, soxna Awa Cissé Thiès, Serigne Mountakha Sourang Ndakaaru, soxna Awa sëñ Bassirou Diop Mbour, soxna Dior Ndiaye Ross Béthio, Serigne Ibrahima Diop Ziguinchor ak la ko wër lépp, Serigne Sidi Cissé ci diaspora bi, Serigne Ibrahima Ndiaye ca Mbul, bàyyiwuñu kenn, ak Serigne Mountakha Touré. Kon ñooñu ñëpp ñu tudd teew nañ fi wala ñu mënta teew, seen addiyee teew na, seen i ndaw teewal na leen. Kon daal di ñëpp sant ñëpp, di gërëm ñëpp ak di baalu àq ñëpp suñu wetu bopp nag ñu seqaloo liggéey bi, ndax seen jàpp ak seen yittewoo. Muy gisee Sëñ Mountakha, Sëñ Modou Sylla, ni ko Sëñ Xaam Jaxate waxee, Sëriñ Mountakha Thiam, Sëriñ Koso Mesere ak Sëñ Mountakha Diagne secrétaire bi doon wax sànq, ak mbooleem ñi nga xam ne jàpp nañ ci ay xalaat ak ci ay gis-gis ak ci ay yéene. Ñaan nag suñu borom subhanahu wa taala bii di ñëwaat nag na dàq bii, bu ñëw di dàq incha allah rabbi. Ñaan suñu borom may ñu wéru yaram, wéru xol, wéru ru, wéru poos nag, rawatina poos, ndax ci lépp mën a saafara ci barke Cheikh Mouhamadou Mountakha. Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg loolu ci wér. Kon di wax na daal ba 6 weer yi di ñëw incha allah, di janvier bii di ñëw bu soob Yàlla, yàlla nañ suñu borom yóbbu jàmm ak salaam, ñu fekk kat fi sëriñ def ko ni ñu ko daan defee te lépp di kaw jot. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.